Foofu rek bàyyam na yow nga dëkk ba may lijjanti kaay bàyyam mi na yow dama boole seeg moom. Ma ne ko sa doom a ngi ni toog ci yow la ne. Ma ne ko daa fu ne bàyyi mu ne ma ne ko bàyyi ak doom duñ toog na layoo. Li ma bëgg yow doom ji sukkal nga jéggalu sa baay, ndax mënoo am dëgg ci kaw, jéggalu mu jeex. Bàyyam ma ne ko bul expliqué yéegi duwul sa xorom, loolu du xorom. Noppi la yéen ñaar ñëpp mu sukk jéggalul. Su la bañee jéggalu man ma sukk jéggalul. Bi may defaraat toogaay rek pour sukk jox baayam loxo ne ko jéggal sa doom ñi, moom mu jox baayam loxo ne ko baal ma xaq, ne xikkat da jooy. Baayam ne ko amul problème, jëlaat naa parole. Baayam bi mu demee ma dem ca àll ba toog fa da dem fekk ma fa ne ma li nga teggi ci man tey. Mu ne waaye konoon yaay sonn rek. Xam naa ne konoon kii ngi toog, xam naa ne konoon moom yaa maa may ceeb ak yëpp. Ma ne ko moo tax ma daj ci li ma daj. Ma ne jaral na ma sukk de. Gannaaw konoon maa lay jox lépp. Ma ne jaral na ma ma sukk sa ron daay jégalu. Waaw wallaay.